Jërë ngeen jëf, bismillah ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar yi ci gàttal ki leen ko fas yéene jox di seen mbokk, seen xarit Dado Socé, diweeg yéen ci méga meeting bi am boo foofu ca ACAPES, ca fi nga xamante ni mooy Parcelles Assainies. Ñii di opposition bi di waa Yewwi Askan Wi daal di koy amal nag niki tey ji ci talaata ji. Mu mel ni nag 2 waxtu rek ca des mbir ma daal di tàmbali. Ba tax na nag ñii di leader yi daanaka ñu ngay jógee seeni kër. Kii di Barthélémy Dias jógee na këram jëmali fi nga xamante ni mooy terrain ACAPES, waaye tamit ki nga xamante ni mooy leaderu Pastef, ñu gën koo xam ci président Ousmane Sonko, moom itamit ñu ngi xamle ne jógee na këram. Waaye na mu jógee këram daanaka rek ay takk der yu baree baree bari ñoo ko dar ca otoom rek ngir yóbbu ko foofu nga xamante ni mooy terrain ACAPES, ngir rek ñu fas yéene amal meeting bi. Mbokk yi, li moo nekk li gën a fës. Ñu ngi leen ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ci kanam léegi léegi, incha Allah.